Ay bakkan rot na ca dee. Maar day tali, maar day tali. Tribune yéene kaay ne ñett ci ay doomu aadama yoo xam ne groupe Leeral la ñu ne day démb la ñu faatu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Benn journaliste la, benn chauffeur ak benn caméraman yu waa Leeral la. Yéene kaay gi ne Abou Mamadou Sylla, Mamadou Yoro Diallo ak Ousmane Ndiaye. Allahu akbar. Xale bi nga xam ne moo ci jëlee ay gaañu-gaañu di Aminata Sow day, waaw, yóbbu nañ ko nag hôpital régional bu Kédougou googe. Direct News ne ñetti ñi nga xam ne ko Leeral TV lañ doon liggéey day, ah, ci toolu xare la ñu daanu laa la wax. Dëgg la laaste moo taxit yaram daw na démb lool. Ku di demal kon seen rédaction bi ci Ndakaaru Njaay jël Jóob. Président Macky Sall day dem na fi musiba bi kon amee démb ba noppi. Macky Sall daal dinay xam le ne gàttan bi nga xam ne moom lañ ko roon na gàttan ci Kédougou gee, waaw, benn mbumbaay rumbaay wala xumbaay di wàllum folklore bu mu fa am laa la wax. Réew mi quotidien ne ñaari reporter ak chauffeur Leeral TV ba day, ah, daal dinañuy génn àdduna niki kon démb. Allahu akbar. Sur saane auto reporter waa Leeral yooye, waaw, camion malien la ñu daal di kon mbëkkanteel. Allahu akbar. Ay camion malien yi le, ñett ci ay doomu aadama laa lay wax nii daal di cay ñàkk seenu bakkan. Ñaar ñoo ca rëcc, Aminata Sow ak Thierno Ndiaye. Thierno démb ndeysaan jooy na. Critique yéene kaa ne Dame Dieng day di président directeur général bu Leeral, waaw, nee na njabootu ñi nga xam ne loru nañu day, ku ca ne dana la jox kon 1 million, te ku ca ne dana la fay weer wu dee gën a gàtt atu Yàlla laa la wax. Alhamdulilah. Macky Sall moom ñi nga xam ne ñoo ci am ay gaañu-gaañu day jël na leen en charge ba noppi daal dinay dakal nag wàllum folklore dëgg yi nga xam ne kon moom lañ doon def ca tournée googe. Waaye Macky Sall nga continuer tournée yo ba léegi ni la dee. Moom président ci Le Témoin yéene kay, waaw, nee na mais parce que sama tournée yii mais nekkul wàllum politique, mais tournée ne sont pas politique, waaye économie la bu la neexee. Laaste moom Macky Sall moomee, waaw, daal dinay inauguré nag hôpital Amath Dansokho ca diwaanu Kédougou laa la wax. Ba noppi nag daal di tontu tamit ay noonam, parce que Macky Sall ma nga naan gis nga ñii nga xam ne ay mbele mbele lañu, waaw, ay xuusma ñàpp lañu. Alaaji Hamidou Kassé day ministre ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, nee na façon feem kii nga xam ne moom la Macky Sall jël ni lée, mais ay visite de terrain la, contact direct, porte à porte, ngir waxtaan ak askan wi lée. Hamidou Kassé day, waaw, nee na gis nga wàllu Fuuta Tampi, mais loolu démocratie, waaye Macky Sall fa ko waa tund woowee tegoon foofee la nu ko teg ba léegi ni lée. Alaaji Hamidou Kassé ne dama ne demal Ndar, jàll Matam, jaaral Dagana ak Podor, ci ngay xam ne ko de popularité wu Macky Sall day fa mu nekkoon foofee la nekk ba léegi ni lée. Du Ndakaaru de. 24 heures yéene kaay ne en tout cas élection locale yi day 22 janvier 2022, waaw, waa Benno Bokk Yaakaar daal xam naa ni ñi ngi yëngu, waaye opposition bi ñi ngi ne tekk tekkaaral, dara defuñu ko. Macky Sall daal ngi jël yoonu campagne am, ma ngay yëngu, waaye opposition bi daal fañ nekkoon foofee lañ nekk ba léegi ni le dee, nekk ci presse bi rek, nekk ci journaliste rek, di ŋàññi yorinu Macky Sall bi lee. Opposition bi daal sedd gi nga xam ne kon moom lañ gis ca moom, waaw, ah, xaw ma nag ba kañ, wala dañuy xaar ba élection yi ñëw. Yéene kaa gi ne boo bëggee dégg dëgg, waaw, ay benn benn daal, genre Barthélémy Dias gee ci Ndakaaru, genre Ahmed Aïdara gee ca Guédiawaye, ak xëñ na ñeneen ak ñeneen, ñoom lañ fi gis ñuy yëngu de. Du samay kàddu de, 24 heures mooy wax. Sud Quotidien day, waaw, la mu wax mooy gis nga élection locale yi Benno Bokk Yaakaar, waaw, dana miti de. Seen wàllum investiture yi dama ne la dina miti. Gis nga ci Ndakaaru Njaay jël job gi lée, Alioune Ndoye, waaw, mais day xëccoo, candidat la de. Abdoulaye Diouf Sarr bu leen ko fàtte, Amadou Ba ak Sadikh Bey. Demal ca Ndar géegale, Mary Teuw Niane ak Mansour Faye, du yomb de. Kaolack ak Ziguinchor moom la fa xew amul fenn laa la wax ci xëccoo. Xoolal ma Podor, Aïssata Tall Sall ak Racine Sy, rayante lay nekk de. Demal ca Kaffrine gële, ñaari Ablaye ya, Ablaye Wilane ak Ablaye Sow, waaw, rayante lay ne. 24 heures yéene kaa ne demal ca Diourbel, Modou Fall day directeur de l'emploi nee na Dame Diop ministre mooy candidat am. Évidence yéene kaay ne waaye Diourbel googe directeur général CROUS bu Bambey Moustapha Gueye, waaw, candidat la de, parce que jigéen ña ca boppam kon ñoo ne ko da ngay doon candidat. Waaye kay déclaré na candidature moom Moustapha Gueye, maa la wax li laas ne. Waaye président Macky Sall day nee na na rang yi jub, na rang yi jub laa la wax. Ñi bokk ci moom yëpp nañ dugg ci biir Benno Bokk Yaakaar bi laa la wax. Waaye waa LD day tegal nañ seen waa parti ay conditions laa la wax, parce que waa LD day ñoom Nicolas Ndiaye, waaw, nee nañ fépp foo xam ne mën nañ faa ànd ak Benno Bokk Yaakaar nañ ànd ak ñoom, feneen foo xam ni tam mën nañ faa ànd ak keneen wala dem fa te gagné nañ fa dem rek. Tribune yéene kaay ne ñàkk a respecté nag dogal bi nga xam ne moo génnee ci cour de justice bu CEDEAO ne nañ leen fi jëlee kon parrainage bi lé Sénégal day, waaw, boo saganee danañu jël kon ay daan lal ko ci ndoddam ritali, waaw, ay daan ci lu jëm ci wàllum tribunal bi laa la wax, sur le plan juridique, tëj ay frontière am, dakal ay dem ak dikkam ci lu jëm ci wàllum koom-koom gi lé. Yéene kaay dee média gi ne te gis nga gouvernement bi day laataa 28 ci weeru octobre 2021 bi lé war naa tontu CEDEAO laa la wax. Mbéte mbirum jinne Libération yéene kaa ne coowal Boy Djiné day ak lettre secrète yi nga xam ne kon doon na ko bind te kilifa yi daawuñu ko tontu, waaw, parce que Boy Djiné yàgg na leen wax ne leen damaa am ak ak yelleef comme ñeneen ñi nga xam ne kon caabi da leen a féete ginnaaw. Boy Djiné kay mujj gi dem na laa lay wax nii ba di leen menacé keroog bañ ko aatee kon ci tribunal grande instance bu Diourbel gale ba léegi Boy Djiné ngi menacé. Waa sûreté urbaine de police ba day déglu nañu kon ay agent administration pénitentiaire, convoqué nañ leen. Waaye Demba Sow mi nga xam ne moo bokkoon ak Boy Djiné néeg. Waaw, nee na man daal damaa yeew rek ngir julli, Boy Djiné ne mes, gisatuma ko. L'Observateur ne gis nga coowal Boy Djiné moomee. Waaw, police ba day delluwaat na ca bërëb ba de. Dama ne la gardien yi nekk ca camp pénal tey lañ leen di déglu laa la wax. Na mbir ma demee woon, empreinte ya, mbir ma yëpp laa la wax, joué waat nañ ko de. Dakar Times ne Yaya Jammeh day, bu dee li colonel Seykou Diallo wax dëgg la, Yaya Jammeh kay mujj gi daanaka daa dof. Ah, ndekete préparé woon na ngir rey ñeenti doomu aadama laa la wax. Allahu akbar. Yaya Jammeh da doon préparé ngir rey Abdoulaye Wade ak doom ja Karim Wade, rey Samuel Sarr, rey Abdoulaye Baldé, daal di rey tamit Kadhafi. La ilaha illallah. Direct News ne campagne nationale vaccination ba day li muy xeeñ mooy gars yi daa mel ni dañoo lajj de, mar day taali, parce que niñ doon yaakaaree ne nit ñi ko noonee la ñuy demee dem ñaxu ji, demuñu de. Nit ñi ne xaw ma dañoo wóoluwul kilifa yi, xaw ma dañoo ragal, te ñoo def ni Cameroun, delloo ñax yi lee balaa ñu fee yàqu. Moo taxit Mbaalo ja Caam day wax na leen lu leer. Réew mi quotidien ne waaye yow lan moo tax ba diwlin ji ak ndawal li, yàpp bi, waaw, seen njëg li daal di yokko. Kilo yàpp nga xam ne mi ngi woon 600, 3000, léegi de ma nga 800 di 4000 francs. Allahu akbar. Xoolal biteelu diwlin bi lee doon jar 17 000, léegi 4000 la, 20 000 francs. Yow ca jamono joo xam ne kon sénégalais yaa ngi torox ba ne totoral ndax ndóol, président Macky Sall di jënd ay avion 57 milliards. Ñu ne deen waaye muy jënd ko ab bato, bato ba ma ngi ko tuddee Fatick dëkkam, daanaka 6 milliards. La ilaha illallah. Le Soleil yéene kaa ne tey nag ma wax leen dëgg gi kon ci wàllum bato boobee di Fatick, lañ koy wax lu bari nekkul dëgg. Bato bi 5 milliards 85 millions la jar, moo remplacé Signar daa màgget, te pour traverser Dakar Gorée bee tax ñu jënd ko de. Te Fatick yi jënd nañ ko depuis 2017 laa la wax. Laas waaye Sénégal la muy perte nag ci tuxum cigarette doy na waar, 122 ci ay milliards 2017. Waaw, te cigarette si indi lu ñu lu dul 24 milliards. Déggal loolu, déggal loolu. Bu dee cigarette si danañu ñàkk loolu ëpp kon 100 milliards. Pétrole bee ko raw fop, te waxoo leen ko laa la wax. Moo tax suul gaz du ko teree xeeñ de, te troisième mandat dañ ko fiy tere. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ñàkkum kaaraange la sa askan wa, seen jàmbat di ngeen ko teewlu ci biir jotaayu xibaar ak Younoussa Baldé. Ñu àddu it jëmale ci tournée économique bu njiitu réew mi président Macky Sall, ak nag l'accident ba nga xam ne moom moo fa am ni ki démb, ak it ñett ci ay taskatu xibaar, wala sax benn taskatu xibaar, benn caméraman, benn chauffeur bu leeral.net doxe si ñàkk seen ak bakken. Dañu demoon doon couvrir li nga xam ne moom mooy tournée bi. Doxantu nañu sa leeral.net, Leeral TV, xool askan wa, rawatina liggéeykat yi nañ lañu dundee tiis wa wàcc seen kaw. Jongante gogoxaan yeex na coalition Benno Bokk Yaakaar, seenam njiit di président Macky Sall la mu xamle moo di du nangu mukk nag ku fàqe sa lang ba génn ci coalition bi samp sa ndënd, lu dul kon waa coalition bi ci boppam ñoom ñoo la samp. Jamono joojee maire bu Tivaouane mu ngay xam ne ni kon naam askan wi nee nañu mu sampaan dëndëm, waaye nag kàddu gu mujj gi waa parti bi ñoo ko moom ak waa Xadaraba. Ñu daañ teewlu ay kàddu moom Jaañ si mbeng si bi la jotaay xibaar tàggat yaram. Buñ sa tolloo Pape Manta mu fas yéene ko ndar képp li yéen kay xëy dëxëñ ak El Hadj Ahmed Aïdara ngeen taaxilu ñu wàcc si tali bi saytu dem beex dikk bi ñëwaat.
Voici Trafic News.
Pape Alé, gannaaw ba mu la nuyoo, foo toll ak circulation bi nu mu demee?
Voilà, merci beaucoup Mambay. Sànq rek jaar nañu ci kaw pont bu Foire, foofu la ça circule lentement pour les véhicules sortant du côté rond-point 26, jaar rond-point 26 jaare ko nag yëngu leen foofu la yéex na vers la passerelle bu Foire. Ndànk ndànk ngeen di progressé ak ci bële, ndax nag da ngeen dajee si ak ñi nga xam ne ñoo bay ko Padoa daal di yëg pont bi. Wante nag bu ngeen dépassé la Foire amatul jafe-jafe, mën ngeen di wéy seen circulation tranquille sur la VDN, dooree ko nag fi nga xam ne moo nekk pont Sénégal Japon vers cimetière Saint-Lazare. Par contre des complications moo leen di xaar sur l'autoroute Seydina Limamou Laye pour ñi nga xam ne ñoo bay ko Foire destination passerelle bu Nabil Choucair, foofu lay xat na lool, des longues files de voitures moo leen di xaar si ak ci boobule. Par contre si vous sortez du côté commissariat des Parcelles Assainies jaaree ko nag pont de l'émergence, foofu la moom amul benn jafe-jafe ci kaw pont bi, ça circule tranquille, donc mën ngeen fa jaar daal di wéyal seen circulation Mambay.
C'était Trafic News.
Jaajëf Pape Alé. Bi la jotaay xibaar de yàppale ne kon yenn say ponk dañu koy jukki fës kii ne ko waxtaane ànd seex le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour Diop ak nag moo Mamadou Fofana. Ñu koy door sa Djiddah Thiaroye Kaw wax nag mbalka ya nga xam ne moom moo fa nekk di bassin de rétention bi, anam nga mu nekkee nañu ko bàyyee xaye di nga mu nekkee it jur na ak tiitaange ci askan wi, ñàkkum kaaraange la ñu si gis, yëkkati nañu seen i jàmbat dénk ko Younoussa Baldé.
Yi mooy tifa ci bassin de rétention yi lay saxee ci Djiddah Thiaroye Kaw de ñuy yeewoo ci wetu bassin yooyu de di fësal seeni mer ndax ñàkkum kaaraange.
At yii nag lu mat 2 ba 3 at mi ngi nii, boo xoolee tifaay ni ñu saxee, ni ñu sëqee, mooy wane ne kenn daggul tifaay.
Wax dëgg yàlla, askan wi ñu ngi koy ñaawlu, yuuxu nañ fépp fu ñu dem, benn kàddu gi benn la: tifaay yi ONAS moo ko war a dagg.
Ndox bu bon bu ñuy tuuru ci bassin yi boole ko ak mbalit mi ak lu Génn ci ñax yi, lépp doon lu askan wi di métatlu lool.
Fan yi yeew génn na fi. Bu tawee bari yi dañuy génn ci biti. Boo fóotee kii bi am na yu weex yoo xamante ni ñëppay wànnent, dañuy dugg ci sa bët. Boo fóotee sa yére da ciy nekk, boo togg ci lay nekk. Fii nit ñi, population bi dañoo sonn parce que amuñu ay canalisation, amuñu solution, fii lañ ko mën a tuur.
Ay yoo moom waxtu wu ne guddi bëcc, guddi ak bëccëg yoo mënu fee tàggoo, noor ak nawet moom dara war lu ko ludul bassin bi.
Ñuy ñaax Office national ñeel assainissement bu Sénégal di ONAS mi yor entretien biir bassin yi, dagg tifa yi ngir seeni kaaraange.
Yaa di Mouhamadou Mansour, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, maam.
Waaye Mamadou Fofana, comme yéen am ngeen si bassin yi, noo gisee lu nu mel, surtout nawet bi nga xam ne ñëw da ba noppi?
Oui, li ñu fa wax lu dëggu la, problème la askan wi di dund, parce que bassin de rétention yoo xam ne mun naa ne ça fait 2 ans ou 3 ans yoo xam ne quand même kenn curé wu ko. Ñaareel ba liggéeye ca war mu di dindi ñax ba ak yooyu yëpp kenn defu ko. Donc du coup insécurité lu jur foofu, moo xam muy Djiddah Thiaroye Kaw, moo xam muy Médina Gounass ak feneen ak feneen, fépp fi nga xam ne amoon na bassin ba ci Wakhinane. Boo xoolee bassin yi tey jii nii, jafe-jafe la askan wi di dund tout autour, parce que yenn yi nga xam ne jotoon nañ leen clôturer, samba boy yi dañ koy toj ak yooyu pour bu ñu defee seen ñaawteef ñu mën fa dem pour dugg fa. Te su boobaa la muy jural askan wi saafara la goo xam te nii gu jur jàngoro lay doon, parce que en partie peut-être réglé na question inondation, mais teg na fa lu ñuy woowee insécurité également sur le plan sanitaire, muy feebar yi, parce que xale yi dañ fay fo, yenn feebar yu ci mel ni biiru taññeeg yooyu da leen di dal, lu ci mel ni paludisme tamit ak yooyu.
Da leen di dal. Sa ngay xaw de amul foofu moom ay bassin de rétention.
Non, amuñu bassin de rétention.
Nawet bi.
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax ak ay difficulté nag ci wàllu ndox. Waaw, ñàkkum ndox moom fi nekk moo commencé sonal waa dëkk ba, te lay soog a dugg ci loxo waa Sen'Eau. Ak seen ay conditions yu kenn mënta contrôler, yu metti lool, defaat réabonnement te duñu la expliquer abonnement bu njëkk ba fan la tege. Ouais, réabonnement la ñuy def. Ñi abonné woon Asufor bi Sen'Eau ñëwee, ñu jox leen ndox ma, jox leen suñu installation, suñu forage ak yëpp. Mais defuñu lu dul ni ku nekk da ngay réabonné waat.
Ñaari
force. Boole ci itam exploité ndox bi yëpp ci tiwo yi nga xam dafa màgget. Tiwo yi commencé toj. Dëkk ba léegi Ngexoo dafa inondé te amuñu ndox. Ba c'est paradoxal parce que tiwo yëpp a toj.
Ndox maa ngi sa mbedd ma.
Ndox maa ngi ci mbedd ma di jaaba jonge te kër yi amuñu ndox. Parce que xam nga dañu xëcc ci forage bi yoo xam ne xëy na installation yu jëkk ya antanul quantité boobu, affaire commencé toj. Di toj toj gu metti ba noppi force nit ñi ñu defaat beneen abonnement. Askan wa nag nee nañu duñu abonné waat, amul lu mu leen jaralul.
Waaw.
Waaw.
Fu laa jaay Dakar.
Jafe-jafe gu doy waar. Ci wàllu ñàkkum ndox moo tax Sen'Eau moom xawma kuy bàjjanam Sénégal, mais bari na fi doole. Li mu teg askan wi ci coono. Capital beeg yeneen dëkk yi ñoo ci yam. Ñi ci des nag waa Aquatech ñëw doggali leen. C'est dommage.
Door waa ñàkkum ndox mi. Ay ca ñu addu jëmale ca jaaykat yi nga xam ne ñoo nekk sa Tiwaawan, muy jaaykat yeex mareyeur yi sa marché ba. Ñoom nag mer ba futt la ñu def, ndax marché ba salte na, tilim na, xaye dina amul nag li nga xam ne mooy espace pour camion yi man fa gaare. Waaye it jana saye sax, maanaam duus yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk dañoo bouché, xet gu bon moom moo cay bawoo. Mouhamadou Gueye moo yor kàdduk askan wa nga xam ne ni ki rek démb ba ñoom jaaykat yi takk nañu si ay morceau yu xonq, ñu teewlu ko.
Marché bu Tivaouane dañoo am ay difficulté te boobu ba léegi ñu ngi wax ak municipalité bi, waaye ñu seetlu ni depuis 2008 ba léegi nangootuñoo toog ak ñun ba di ñu déglu, parce que nekk nañ ci marché boo xamante ni nga xamante ni ku ñëw dugg nu la neexee, ku ñëw génn nu la neexee, amul benn sécurité. Suñu oto jën yi tamit fu ñuy ne ku ne xam na ne du place u gaarekat. Suñu yaabu yi nga xamante ne dañuy jóge Mboro wala Jogo ñëw fi ay xaaju guddi, duñu mën a am loo xamante ne seen portable la ñuy jël di ko ñiitee pour defar seeni légumes. Li ko waral lan la mooy lamp yi tàqul. Fu waroon am 25 lamp nga ne ñeent lamp nga fa def parce que neexoo maag ñu fa ne. Loolu kon problème am na.
Ni leen ko waxee ci ndorteelu bi la jotaayu xibaar démb, aw tiis moo wàcc ci kaw taskatu xibaar yi, mu di ñett ci ay taskatu xibaar yu nekk ci leeral.net, ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci ab l'accident bu nga xam ne moo am ci tournée économique bu njiitu réew président Macky Sall sa fa tolloo parc bu Niokolo-Koba. Looloo sabab ci ngoon si ñu doxantu ba sa màkkaanu ko Leeral TV. Foofee nag ña nga xam ne ñoom la ñu doon liggéeyandal, njàqare tiis moo gën a fës seen kanam. Ñu ànd ak Safietou Ba.
Équipe bu juróomi nit lañu woon ñu jóge rek ci bile bâtiment ci samedi bi ngir rek dem couvrir yi tournée économique njiitu réew mi, waaye nag ñett ci ñoom duñu mës a tega ci seen tànk ci les locaux. Abou Mamadou Sy, Yoro Diallo ak Ousmane Ndiaye, ñëpp di ay ndaw bokk ci site d'information bi di Leeral, ñoom ñëpp faatu ci accident bi nga xamante ne rek mu ngi amee ci yoonu Tambacounda ak Kédougou, bàyyi seen ginnaaw nag ay collègues yu nekk ci njàkkare ak ci tànge ba léegi.
Waaw, man maa ñoom sax ñu dee ba tey suba sax man maay déggante ñoom.
Mu nekk nouvelle bu ñu bett.
Ci diggante ay souvenir, waxtaan yu yàggul, waaye itam ay dige ba fi mu toll nii yombul ci waa Leeral rek ci ñu nangu li xew.
Ba démb ci guddi ay 3 heures du matin rek maa ngi ciy waxtaan ak kenn ci ñoom muy Abu, mu naan ma di nga bég ci man, te Yàlla xam na ne bég naa ci moom.
Mu mel ni seenu pas-pas, seenu bëgg liggéey, waaye itam seenu sawarte bokk na ci li nga xamante ne rédaction Leeral du ko mës a fàtte ci ñetti ndawam yi nga xamante ne rek ñoo génn àdduna tey ji ci bile accident.
Liggéey rek moo leen ñoroon, foo leen fekk waxu liggéey nga leen fekk ñu wax.
Mu ngoog, liggéey moo leen ñoroon. El Hadj, mu mel ni kon suñuy naataangoo leen ñàkk seen bakkan ci tournée économique bi. Jot na nag ñu gannaaw ba ñu leen jaalee ba noppi, l'accident yi tamit ak camion yi nañu doxalee war nañ ko xoolaat.
Camion Mali yi du leen neex la ñuy dawale. C'est vrai que accident bu pneu bu toj moom kenn amu ci pexe, dogalu Yàlla la. Mais teewul vitesse bi mu doon daw bëri na ba fekk si ay ndaw ci seen côté. Parce que président de la République Macky Sall moom moo ko expliquer boppam, te ñu fekk accident bi xam naa ñoo koy wax. Et gis nañu pneu gauche bu camion bi ni mu tojee. Donc moom la pneu mu toj, mu fekk si leen, yéeg ci seen kaw, rey leen noonu quoi. Faaw nag Sénégal xool digganteem ak Mali, parce que chauffeur Sénégal yi bu ñu demee Mali cocc ngay def baa ñu teg yoon ci sa kaw. Di leen métital, di leen sonal. Mais fii chauffeur Mali yi daanaka ay buur lañ. Néew na accident booy gis te ñoom bokkuñu ci. C'est-à-dire que li ñuy rey ci kaw tali bi ñoom kenn xamul nan la toll. Xamewuñu aw ci dëkk, xamewuñu aw ci àll. Bu ñuy dugg ci dëkk ak seen klaxon yi foo toll di ko dégg pan pan pan, faaw nga xajal leen. Bañ ne ba noonu lañ leen di woowee camion Mali yi, nu leen neex la ñuy dawale. Mais réewum jàmbur nga fay dawale nu leen neex ba ñëpp xam ko, loolu kilifa yi ñoo ci jëlul ay matuwaay. Vraiment ñu ngi koy métitlu accident bi, dogalu Yàlla nag bu ñëwee ñëw na. Kenn mënut a passé waxtu wi nga war a faatu. Mais aw déwén tam dana metti ba nga xam ni faaw ñu xool yenn saa yu cause yi, faaw ñu xoolaat accident yi. Vraiment ñu ngi jaale ndaw yooyu seeni ay mbokk, ñu ngi koy jaale waa Leeral, surtout njiit la daam. Dafa metti. Dafa metti. Démb maa ngi si joxe benn exemple ak Serigne Saliou Gueye. Ni ñi nekkoon suñuy mag di ñu encadré ñun ba ñu ëgsi fii tey. Amoon nañu xemem teefu ku dugg ci métier bi nekk ndaw ñu lay encadré ànd ak yow ba keroog ñu lay bàyyeeg yëf yi. Bu seen dund jékki-jékki yam foofu noonu ci façon bu metti bi. Kenn ku nekk bàyyi sa ginnaaw yaakaar, tàggu say mbokk dem maa ngi ñëwaat, dafa metti. Merci aussi président, parce que bi muy dem fi mu doon dem, dafa jox ay ndigal ni nañ arrêté lépp luy folklore. Ñu wàcce fa ay kaamil, def fa ay ñaan, génn sëriñ yi def anticiper ñaan yi. Ku dee aussi loolu dong lañ ci mën def. Donc joxe avion militaire. Donc wax dëgg Yàlla lu ñuy rafetlu la bu fekkoontoon ni amul mu ñaaw. Te kii dee itam ñaan dong la yaakaar. Donc bu doxalee noonu vraiment mënuñu lu dul aussi rafetlu ko, parce que dee itam bu ñëwee moom faw mu ñëw.
Faw mu ñëw. Pape Mante, ñu ngi koy waxtaanee sànq, bu mel ni kon diggante 2013 jàpp 2021 lu toll ci 30 ci ay doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan sa gànjaay. Te dara warul ko lu dul ay accident yu nga xam ne moom moo fay am. Askan wa sax doon nañ wàcc si mbedd ma ngir di sàkku ñu defal leen fay ralentisseur. Kon nag accident yi, je pense que war nañ ko xoolaat, Mamadou Fafa.
Oui, war nañ ko xoolaat. Boo xoolee ñaari ci ñaari fànn rek la. Benn bi défaillance technique nañuy wax, beneen bi moo jëm ci ki nga xam ne moom mooy dawal, mu di kon nit ki ak comportement am. Je crois État du Sénégal amoon na ay mesures yoo xam ne annoncé woon na ko, mais malheureusement fii lu ñu mën mooy annoncé en grande pompe, mais bu demee ba nga xam ne moom mooy appliquer les mesures pour ñu mën a sax moytu wala wàññi li nga xam ne moom mooy accident yi, ça pose problème. Donc je crois que État du Sénégal moo war a am ferme volonté réguler li nga xam ne moom mooy secteur bii nii, nu ñuy amee permis dawalin ba li nga xam ne moom mooy service technique bi, ni ñuy joxee oto yi li nga xam ne mooy visite technique pour ñu mën di daw ak yooyu yëpp. Je crois bu fekkee ne état bi taxaw na ci, bëgg na ko pour régler ko, dina ko saafara. Beneen bi nag lu jëm ci nit ki ak comportement am, li nga xam ne permis à point nekk na lu koy régler, parce que nit magum jëmm mënoo ko yedd, mënoo ko yar, mais boo ko tegalee mesure boo xam ne bu ko leeree ne lii ci la muy jëm mooy perte permis, su boobaa dina jéem a tegu ci li nga xam ne moom mooy yoon.
Kon Pape Mante, image yi ñuy gis nii démb ci guddi la woon.
Waaw, barki démb ci guddi foofu ci diwaanu Gandiaye, te yàggul dara rek population bi muy collectif pour les intérêts yuy défendre intérêt wu Gandiaye amal nañu ab marche ngir nag woo askan wi ak autorités yi ngir nag ñu jël ay matuwaay ci gox boobu noonu, def ay ralentisseur. Waaye yàggul dara tamit ñu gisaat ni am na keneen ki fa ñàkkaat bakkanam, te daanaka ci même pas weer ñeent nit ñàkk fi seen bakkan, parce que si diggante Sibassor rek lu yàggul dara am na ñett doomu Gandiaye yu fa ñàkk seen bakkan. En tout cas jot na daal autorités yi nag jël si seen ay matuwaay, ndaxte entre 2015 ak waxtu wi nii lu toll ci 30 personnes faatu ci. En tout cas jot na tamit ñu nag dimbali ñu dëkkee diggante Gandiaye, Sibassor ba Kër Alpha si zone boobu noonu yëpp.
Lu metti la. Waaw, comme El Hadj ni mu ko waxee sànq rek, njiitu réew président Macky Sall ba mu yëgee l'accident bi moom ba mu ngi doon dem Kédougou, waaye dafa dakkal lépp lu nga xam ne wàllum xumbute la ngir daal di dem ngir fekk ji wala sax xool mbir yi na mu fa demee. Ci ab bataaxal bu nga xam ne pôle communication bu présidence ñoom ñu ngay xam ne kon njiitu réew mi président Macky Sall mu ngay jébbal ak njaaram administrateur bu groupe bu leeral ak rédaction bu leeral.net njabootuk ndem si yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakken ak ëttum tasum xibaar yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci réew mi. Moom nag joxe na ay digal, maanaam ay instruction ngir nag prise en charge nu mu gën a gaawee ci ñi nga xam ne ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu sa l'hôpital régional bu Tambacounda, ngir nag ñu mën leen a évacuer sax su ko laajee fii ci diwaanu Ndakaaru. Xamee ne kon tournée économique la woote woon njiitu réew mi président Macky Sall, waaye jot na fa yëkkati ay kaddu ci wàllu politique. Moom sa Kaffrine mu ngay xam ne ni kon waa Benno Bokk Yaakaar coalition bi xel xalaatul ñuy nangu ak nit fàqee sa làng ga daal di samp ak ndëndëm, te nag coalition bi tànnu la ñu samp aw laaj, ndax bëri woon na ci ay responsable APR yu nga xam ne nii dañ leen xawoon beddi, te ñoom it seen gox ya ñu nekk am nañu xemmemteefu samp seen ak ndënd ngir dem ci élection yi. Ndax loolee mënul andi ak jiixi jaaxa si biir coalition Benno Bokk Yaakaar? Tontu li Alassane Baldé.
Mu mel ni lu koy tere nelaw njiitu réew mi di président Macky Sall nag jamono ji xelam mu ngay jiixi jaaxa lu jëm nag ci jafe-jafe bi nga xamante ni mën naa tàbbi ci moom bawoo ci liste parallèle yi mu njort. Macky Sall di dànqaafu ay àndandooram ne du nangu benn yoon rek ñu daal di tëral ay liste parallèle. Loolee nag ñu jàpp ni boo mooy dina jafe lool ngir mu mën ko dëggal gannaaw defante bu métti bi nga xamante ni moom dañuy nemmeeku, moo xam ci responsable yi nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar waaye ci biir njabootam. La koy firndeel ca Kaffrine diggante Abdoulaye Wilane ak Abdoulaye Seydou Sow coow tàmbali na fa. Naka noonu jafe-jafe yi nga xamante ni mën naa tàbbi gannaaw ñenn ci ay kàngaamu parti am yi mu tege wet, ñu mën caa lim Aminata Touré mi nga xamante ni jamono ji nag ngay campagnal boppam, Aly Ngouille Ndiaye ca diwaanu Linguère, Mamadou Makhtar Cissé it moom it ca Dagana desu ci it gannaaw. Ana lan la ñu mën a wax ci jàmmarlooy tar fi ci diwaanu Ndakaaru diggante Amadou Ba ak kii di Abdoulaye Diouf Sarr? Ñu fàttaliku ci 2014 naam sax kàddu yi ni mel Macky Sall yëkkati woon na ko, teewul nag mu am ay liste yi nga xamante ni dañoo demal seen bopp, ñu mën caa lim nag coalition doomi réew mi moom it soxee ko ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Boobule coalition jotoon na gàddu yenn ci ay diwaan, ndax ñooñee danañ am doole ngir indil ko jafe-jafe. Loolee 20 fan ci weeru janvier bi ñu demal bésu élection yi lay daal di leer.
Jongante gox goxaan de askan wa ci boppam ñoo war a tànn, waaye dafa mel ni coalition Benno Bokk Yaakaar de ñoom ci boppam seen candidat njiit la moo leen koy tànnal, El Hadj.
Dafay doon lu xaw a doy waar ah, parce que bu fekkee Benno Bokk Yaakaar dañu nekk ci benn coalition boo xam dañu war a waxtaan xool gox bu nekk nu ñu fay tànne kii dem ci seen turu coalition boobu, moom déjà mu teel leen a dànkaafu ci yoon wi muy jaar. Mën nañu wax ni est-ce que président Macky Sall bàyyi na xel ci ñi mu bokkal coalition boobu? Est-ce que moom du tànnal boppam ay candidat boppam ci gox goxaat yi? Parce que bul fàtte ni Kaffrine googu noonu yëf yi commencé, Abdoulaye Sow bu bokkee ci APR, Abdoulaye Wilane parti socialiste la bokk, donc dañoo bokk coalition Benno Bokk Yaakaar. Mais dafa am benn kàddu bu jógee ci Moustapha Niasse mu xawoon jaaxal ci ñu indi politique bu bees muy politique générationnelle. Pourquoi discours boobu au moment où coalition la? Lu ñu bëgg ci génération bu bees, ay ndaw wala ñu nekk ak seen ay mouvement bopp wala ñu musagul a ñam ñu ñam. Yëpp ay question la. Dans ce cas, est-ce que ni ñuy tànnee mbër yi ci gox-goxaat yi lu ñu nar a bokk lay doon? Boo jëlee kaaw parti socialiste, Abdoulaye Wilane PS la bokk, Khalifa Sall PS la bokk, bëgg war a bokk ci beneen coalition bu bokkul ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Barthélémy Dias moom déjà génn na ci ñaari coalition yëpp, déclaré candidature am. Donc nga xam ni même ci choix wu candidat yi faaw mu am beneen pëccëxoo ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ak beneen coalition opposition bi waaj juddu te juddoogul. Donc nga xam ni des na xëccoo bu méttee métti bu nar a am ci suñu kanam. De toute façon maam mu ngi doon suñu kanam. En tout cas nañ xalaat ni Sénégalais yi nañ xalaat ni seen i gox Dañu tànn ñi ñuy wóolu ñu jiite leen. Te mun na am ay surprise nag, ay mouvement yu bëri juddu nañu, te mouvement yooyu mun nañu am confiance askan wi. Te bu boobaa nag loo xam mun naa dem gémmañ. Yuux mën naa jib fu ñu ko foogewul woon. Ni ñu foogee ni ñoom ñoo ne ci pouvoir bi noonu la ñuy gagné ba wut seeni candidat wu bopp, mun nañu juum. Balaa ma jeexal sujet boobu maam ci li sababoon njiiti réew mi yëkkati kàddu boobu mooy tukki bi muy def noonu. Dénoncé, ñaawlu itam attitude yenn nit yi ci ay bakkan yu rot. Ay nit yu dee.
Vraiment.
Da ngay jaale te rafetlu bépp geste bu ci nit def. Il faut ñu arrêter wàllu nafeq. Mënoo nekk kilifa wala nga nekk journaliste. Ay ndaw nekk fleur de l'âge accidenté dee brutalement, mu metti lool, geste bu ci nit def dañ koy saluer. Nekk ñu fi doon ay nihiliste di saaga wala di xarab, dañuy wax juste lu fii li nga xam moom mooy dëgg. Nit mënut a dee ci accident, nekk ci convoi, président wàcc.
Ci liggéey sax surtout.
Ci liggéey. Wàcc rafetlu ko, arrêté activité yoo xam lépp folklore la, et nga ne président deful dara. Il faut arrêter. Ñun suñu yoon ci ab tukki nemmeeku wala tukki visite wala laneen. Xamuñu ñun li ñu xam mooy ay ndaw yu def accident doon suñu ay confrères. Ñun deegoogu moo ñu metti. Après deegoogu metti ñu nag, dañuy leen di ñaanal, te képp ku leen ñaanal daañu la sant. Képp ku bàyyi xel ci deegoog daañu la sant. Ñun nekkuñu pour politique kenn wala ñu nekk sikki mu kenn nga xam sa gesto ñu yóbbaale. Journaliste nag bu foog wala politicien bu foog ni yow kilifa nga ba loo wax ñu dégg la, ngay wax wax ju ñaaw, yow la concerné. Ñun dañuy jaale, métitlu ba noppi képp ku ñu def geste boo xam ne ñun mënuñu ko woon. Parce que kaamil yi ñu wàcce Kédougou, ñun mënuñoo nekk fi di ko wàcce. Kaamil ba ñu wàcce Fongolimbi, mënuñoo nekk fi di ko wàcce. Képp ku ko wàcce ñun la jaajëf. Li ci des na suñu yoon nekku ci. Dañu bàyyi wax ju bon. Yenente bi nee na uzkuru mahasina mawtakum. Ki dee sax di leen nettali ay baax baax yu mu def. Ndax malaaka yi dañ koy bind di ko yóbbu. Sakkaa ñi mu fi bàyyi, kenn ku ci def lu baax mënoo koo fay. Ay dañoo foog ni kenn ku ne fi ngay toog, ku ci nekk li boy ñam démb, ku nekk daa ko ñam.
Daa ko ñam.
Il faut arrêter.
Loolu am na.
Dañuy nekk kilifa di wax lu ñaaw.
Doy na waar loolu, ñëpp dañu ko ñaawlu. Dañuy desandi ba sa Kaffrine ak jongante gox-goxaan yi ñu dëgmal. Soo mooy la fay xeeñ dana xalaa naqadi lool si diggante Abdoulaye Seydou Sow, ministre de l'urbanisme, logement et hygiène publique, waaye it ki nga xam ne mooy Abdoulaye Wilane, maire bu Kaffrine. Donte nag ñoom jiital Benno Bokk Yaakaar wax na, waaye terewul ñëpp njortees nañu ne kon ñaar ñi faw jongante am si gox-goxaan yi ñu dëgmal. Ñu ànd Cheikh Mohamed Diop.
Président de la République xawoon na mel ni lu am lu ko bett ci ay yuuxoo yi ñu doon yuuxu jiitalu bokk moomeel bu Kaffrine di Abdoulaye Wilane, te ay ndaw yu jege lool Abdoulaye Seydou Sow di responsable parti présidentiel bi doon ko def ci localité bi ni mel. Mu mel ni kon élection locale yi du yomb benn yoon ci ñaari Abdoulaye yi, Abdoulaye Wilane ak Abdoulaye Seydou Sow. Wane nañu seen bopp ci ab jàkkaarloo gi njiitu réew mi teewee. Ginnaaw li ni mel nag, laaj bi samp mooy ndaxam Abdoulaye Seydou Sow li ni mel dina ko may doole ngir élection yu ni jëm. En tout cas li wér te wóor mooy ki fi nekk maire jon yàlla tey di Abdoulaye Wilane, ci kanamu njiitu réew mi di seen kilifa ñoom ñëpp, yëkkati na fay kàddu ne du nangu benn yoon ba xeex jotee ñu taxaw temba ba am lu ñu am tey. Tey jii ñu jëm ci ay élection locale, mu mel ni dañoo bëgg a xajamal cereem. Mu mel ni kuy léebu Abdoulaye Seydou Sow bëgg koo xamal ne ba mbir mi méttee te tar loola, yaa ngi woon ci régime Abdoulaye Wade. Njiitu réew mi moom président de la République xam ne fi ñu jëm ndox amu fa. Ci saasi mu yëkkati kàddu di woowaat bu baax a baax mboolem seen militant yi nekk ca Kaffrine, ñu boole seen yoxo doon benn ngir ñu mën a gagner élection locale yi ci du mu gën a yaatoo ci bile région bu Kaffrine. Waaye li wér te wóor mooy mbir mi du yomb benn yoon ci njiitu réew mi, du yombit ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yu ñu jëm, nga xam ne ñu ngi ciy xaarandi ay yëngu-yëngu ci régime bi fi ne.
Sa Mbuur, jigéen ñi APR yi ñoom seen bëgg-bëgg moo di coalition bi tànnal leen seen ab candidat, ñu am benn candidat képp. Te ñoom seen bajam assemblée générale ba ñu woote woon, nee nañu faw ñu bàyyi xel nag wàllum sensibilisation bi ak formation bi. Su ko defee nag foofee sa Mbuur ñu mën a jël mbir ya. Ñu ànd Cheikh Alioune Badara Sonko.
Xamante ne ñoo nekk ci grande majorité présidentielle fii ci diwaanu Mbour, li ñu namm mooy ci élection locale yi nga xamante ne moom la ñuy dëgmal, ñi am benn candidature. Buñ sukkandikoo ci coordonnatrice des femmes de l'APR bu commune bu Mbour, Fatou Fati.
Waaw, jigéen ñi dañ ci soow parce que jigéen ñi ñooy fal. Kuñ fi mën a jël te jigéen ñi ànduñu ci sa ginnaaw, duñ la fal. Ñu nag ñu ngi taxaw pour liggéey loolu ba nga xam ne bés bu loolu taxawee dinañ wane ñun suñu doole.
Jàpp ni jigéen ñi waruñu leen woo ci politique kese, waaye dañ leen war a xërtal ci wàllu développement, ba tax na muy annoncé ay formation yi ñu war a amal ci mois de juin.
Am naa plan d'action boo xam ne teg naa ko de juin à décembre. Plan d'action boo xam ne ay formation la en entrepreneuriat, ay formation la en marketing, en leadership, en gestion, parce que bala ngeen ne lu financement dañuy am déjà ay formation dinañ ci mën liggéey. Donc formation yi teg naa ko de juin, am naa mouchoir sax, de juin à décembre. Donc à partir du mois de juin, on va commencer à dérouler les activités de formation d'épargne et de crédit, parce que dañu bëgg a teg ay keesu avec yoo xam ne Dañu sonn ci mutuelle yi ba nga xam ne am nañ beneen système de financement bu ñu bëgg a tegal suñu bopp.
Ñoom nag ci week-end bi dañoo amal ab assemblée générale ngir nas ay pexe yi nga xamante ne noonu la ñuy boole seen doole ngir mën a waajal élection locale yi.
Élection locale yi sa Tivaouane, maire ba ci boppam nee na naam askan wa ñu sa bëri joxoñ nañu ko nekk yaay nekkaat sunu maire, waaye moom nee na day xaar kàddu gu mujj gi bawoo ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak waa xadra bi nga xam ne ñoom ñoo war a confirmer. Mamadou Diagne Sy Mbengue ay kàddoom.
Ñun nag dañoo bokk ci ay coalition, muy la grande coalition présidentielle, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, mais bokk ci benn parti bu ñuy woowee APR. Ñu am fa kilifa ñu koy woowee le président de la République Macky Sall. Ñun suñu sañoon candidat bi nga xamante nii ci coalition boobu lay génne, ñu dëkkaat Tivaouane nag, muy dëkku maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Dañuy bàyyi ba kilifa yi waxtaan ci, d'accord ci, approuvé ko. Man damay continuer de liggéey, am benn objectif. Ni ñu gisee diggante 2012 ak léegi, ni ñu gisee diggante 2014 ak léegi, Tivaouane changé fondamentalement, day gën a changé. Ñun suñu bilan moo ñuy campagnal. Bërki Dembo Ndiaye, le 22, match de football la woon rek, ñu ni dañuy dem, dañ ñu parrainel, mais soo nee match de football fekk leen maire ànd ak man, sa convoi nekk plus de 100 véhicules, ay junniy junniy nit ñëw stade, wan la ni tey jii de am na yeneen xew-xew yu fi am, waaye ñun yow lañ bëgg a wan que ni ñun yow la ñu àndal. Waxawoo, waaye nag dañu bëgg maire bi nga jëlaat ko. Mënuñu wax lu dul alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, xanaa mu jox Mansour bu commenté rek. Mansour, noo gisee que choix bi nga xam ne foofee sa Tivaouane moom la ñu fas yéene def?
Waaye ñoom kay nañu bàyyi seen ñuy doxal seen doxal, ñoom ñu doxal. Moom bu liggéeyee am def résultat bu tax ñu falaat ko, ñu falaat ko. Et puis waa APR yi nag moomuñu suñu antenne bi. Benn parti moomul suñu antenne bi. Ba ñu commencé ba léegi politique Ablaye Wilane ak Ablaye Sow Kaffrine. Jigéenu Mbour yi, rassemblement APR Mbour. Mamadou Sy Mbengue APR Tivaouane. Mais waa APR moomuñu ko.
Waaw, mais mais opposition bi am nañu, xam nga tamit opposition bu woote wul rencontre doo dem fekk foofu nekk waxal.
Il faut ñu wax de façon Ñu wax ci dund ne askanu dund gu cher gi, yàpp gu yokk wi, ceeb gu yokk gi, diw gu yokk gi.
Ah, El Hadj, bassin ba la ñu ubbee.
ñoom xam nga non C'est-à-dire pouvoir moo am doole ci wàllu communication. Dañu am seen système de communication boo xam ni dañu am doole, dañu am mainmise ci rédaction décentralisée yi, ci seeni ay manifestation. Benn déclaration bu ndaw la ñuy def bu xaw a am solo ci wàllu askan wi. Xam nga boo nekkee Tivaouane touché affaire kër diine, média bi dañu lay déglu. Alors loolu opportunité la ci yow pour nga potax ndollu wane ni yow yaa fa nekk. Loolu bu mu ñu intéressé. Xam nga lu moo ñu intéressé? Ki doon wax sànq meeru Tivaouane fu mu jëkkoon jiite IPRES. Ñu fexe ba yokk pension way retraité yi.
Après mu ngi SNHLM fu mu ne nii.
SNHLM ñu fexe ba dëkkuwaay yi gën a yomb.
Gën a yomb.
Te seen immeuble yi ñu entamé ba defoon fa visite fan yi, ñu fexe mu noppi.
Mu noppi.
Loolu moo ñu gën intéressé jamono ji que ñu fal la nga jiite Tivaouane wala nga jiite Kaffrine wala nga jiite Dakar. Gis nga xëccoo ci gox-goxaat yi, boole ko takk tel ndombo tànk ga nga am, nga def réalisation bu nit ñi gis la Sénégal yi wax. Kenn ku ne ci kilifa yi mënoo am fu mel ni pale ci fa nga nekk wala ci fa nga dëkk wala sa nekkin. Et bu xëccoo jige see nit ñi gis la. Et avant xëccoo pour wax loola ci presse day jafe. Xanaa ngay accuser kenn wala ngay miim lu ñu la accuser. Alors yooyu moo war a dakk maam. Bu élection jige see ñu sol seen dàll ci rax, lekk seen cere yenn, di làkk wolof. jige Sénégalais yi, yëkkati kilifa yi diine yi, bokk ak askan wi seen i métit, dem seen i dëjël seen i ngént.
Wàcce seen
Yooyu moo war a dakk. Daaw jéeg ak léegi li ñu feeñ bariwul ci ñooma. Li ci liñ ci génn télé matul benn yoon wala ñaar yoon, mais léegi foo leen ne salaamaaleykum ñu la maaleykum salaam. Loolu mooy dakk nag. Nañu dem liggéey ci askan wi te bàyyi seen déclaration yi. Ku ne boo liggéeyee pour ñu falaat la, yaa xam la nga liggéey. Bu fekkee duñu la falaat, voilà quoi.
Oui, mu jeex tàkk que di làqu ci ay sëriñ ak ay sëriñ bay joxe ndogal ak yooyu noonu amu fi. Xam nga lan moo am, Mansour? Fu ñu jëm mooy renouvellement personnel politique bi. Mouvement yu judd yu bees yi ñoo fi nar a ñëw, ñoo fi nar a def percée boo xam ne nag gars yi duñ ci bàyyi xel de, mais bu doy waar lay doon.
Léegi moom buy déglu Ngaldu Pam Ndiaye, buy déglu Tiwaawan xadara bi. Pam Ndiaye Ngaldu di déglu xadara bi. Xam nga loolu mooy mettre xadara bi mal à l'aise. Kan la xadara bi di wax kan la? Non, nañ bàyyi nañ génn sëriñ yi.
Mais El Hadj, localité bu nekk ak seen Localité bu nekk ak seen réalité.
te doxal seen doxal, laaj seen ay kàddu. Waaw, moom laa la wax.
Waaw.
Mais bu ku nekk yaakaaree benn place bi, loolu mooy.
Te moom mos nañ ko ba pare.
Xadara bi kan lay tànn?
Moom dañ ko am mos sax ba pare.
Problème. Léegi dañuy desandi sa Tivaouane. Moom bëgg-bëggam moo di fexe ba Tivaouane nurox Médina bu nga fee bu fees. Donc bu nekk Médina bu Sénégal bu fees.
Médina bu
Ñu teewlu ay kàddu. Def naa noonu la de. Man xam nga man sama kii.
Médine Rasoul.
Médine. Ma bëgg-bëgg Mu xaw ko méngoo si wàllu cadre bi.
Tivaouane mel ni Médine. Ci wàllu cadre ak réalisation ak tabax.
Ñu teewlu ko daal di ñëwaat.
Tivaouane it dañu bëgg jamono ñu dem ba mu mel ni dëkk boobu nga xamante ni nii sang bi sallallahu alayhi wa sallam fi la tëdd, muy Médine. Ni Médine mel, ku dugg Tivaouane mel ni yaa ngi Médine. Loolu mooy suñu objectif. Suñu waxee loolu nag mooy ci wàllu infrastructure, muy tali, muy éclairage, muy assainissement, lépp lépp yemb ci biir Tivaouane, ndax dëkku Maam Maodo bi nag loolu la mérité. Le président de la République Macky Sall yéegoon si suñu taax mi xool Tivaouane ni Tivaouane mérite mieux que cela. Moo tax lépp lu mu fi def rek nekk loo xamante ni daf ko xalaat bi mu nekkee président, mais daf ko yéene woon avant. Tivaouane googu nag la ñu bëgg a yóbbu Tivaouane, te incha Allahu taala ñun municipalité fas yéene nañ ci ànd ak moom, lépp lu suñuy wàll ñu taxaw ci ba mu mat sëkk.
Jaajëf, loolu mooy bëgg-bëggam. Dañuy àddu jëmale ci ferrailleurs yi nga xam ne ñoo bawoo ci 14 diwaan yi nga xam ne ñoo nekk fii Sénégal. Thiès la ñu joxe woon dig daje ngir nag def ak ndëpp si seen secteur bi. Jafe-jafe yi ñu jànkonteel bari na lool. Si loolu sax dañ ci teewlu Cheikh Diop mu yor seen kàddu. Cheikh Diop jàppandeegul mu ngo. Kon nag dañuy jàll kon ci pàcc bu ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. Non, le député du peuple tey daf ma tajamal. Ferrailleurs yi faw ñu wax si. Waa ferrailleurs yi ñoom seen jafe-jafe nee nañu bëgg nañu espace bu ñu stocké, amuñu ko. Ba noppi it état bi dafa joxoon ay licence étranger yi, ñoom yàq na seen liggéey. Fu mu nekk nii bu ñuy wax ay emploi des jeunes, ñoom ci boppam ñoo si gënoon jekk, mais kenn fullaalu leen seen te élément baa ngi nii. Yéen it waa Régie ni ngeen may def.
Waaw, mais juste benn seconde.
Waaw.
4 ans yi weesu ak 6 mois yi ne suñu kanam, ban moo ci gënoon yomb pour soppi Tivaouane def ko comme Médine? Alors ferraille bi foog ñu wax ci. Non, juste benn message pour maire bu Tivaouane quoi. Ferraille yi foofu na secteur la woon boo xam ne li ci liggéey ci ay nit kenn xamul nu mu toll fii ci Dakar ak région bépp boo dem, mais dañoo jël lépp joxaat ko ay Pakistanais, ay étrangers. C'est-à-dire question bi may posé mooy suñu gouvernement bi di lay war a sul, est-ce que ñoom xam nañu ni fii am na ay Sénégalais yuy liggéey? Bépp secteur, der yi ñuy deru nag ak xar yi ñuy rey nii, Sénégal yi ko doon exporté, nangoon nañu ko ci ñoom, jox ko italien bu monté benn usine fii wetu Zac Mbao, mu jàpp ay liggéeykatam di leen def lu ko neex, dàq leen. Non, da leen dàq dàq bu ñaaw, prétexte Covid 19, parce que am na ay machines yu bees yoo xam soxlaatu daanaka ay main d'œuvre. Ferraille bi la même chose. Karo yi ñu doon jaay karo, ñoom taaji booni nañu ndax usine chinois bi ci ubbi. Waa léegi bu dee bépp secteur boo laal ci kanam tuuti daañu dugal xanaa chinois yi ci njaayum diw ak ceeb. Mais bu boo waxee Sénégal yi jeexal nañu. Kon jeexal nañu. Léegi ñun buñ fee bu ñu def promouvoir étranger yi, ñun détruire suñu ay doom.
Fu ñu jëm?
Et ñooñu bu élection locale jige see, ñooy demandé ñu fa leen ci gox-goxaat yi, te feera yaa ngi ci gox-goxaat yi. Bu élection législative yi jige see, ñooy doom ci askan pour ñu fal leen à l'Assemblée nationale, et ñoom ñooy voté loi yooyu. Dëgg-dëgg foofu na man jeexal naa Sénégal.
Dama ne la sax, dama ne la gis nga ñoom ñii ñëpp di ci xëccu te yor ndombal tànk. Genn wàll gi yëpp problème bi mooy ñenn ñu ci jiin nañ leen fii ne dañoo luubal alalu askan wi, waxal nañ leen fi ci lu jëm ci ŋàbbin goo xam te ne nii gu bon la. Léegi nag local yi da leen mën a may ñu jéem a uti arme. Maa ngi koy expliquer sànq Ahmed, parce que da leen permettre ku ci gagné collectivité locale tey da lay may même bu Macky Sall nekkul président 2024, keneen kuy ñëw tu seras obligé nga ànd ak moom pour liggéey, parce que nag boo nekkee président da ngay bëgg ñoo xam te ni dañuy ànd ak yow pour nga gën a mën a jekkal sa toogaay. Loolu rek a leen tax a jóg.
Jaajëf, kon mën nañ jàll ci tàggat yaram. Pape Mante, maa ngi laa nuyu.
Bu baax a baax Alhamdulilah.
Jam City. Ak Duga tey sama gars yi dañoo tàng tey. El Hadj Mamadou Mansour ak Fofana, man seen i commentaire dama ko ragal. Ay ca ñu door ko ak sunu gaynde yi nga xam ne seen tàggatu gu njëkk la ñuy amal sa Thiès ngir jongante xarito yi war a dox seen diggante Zambie ak Cap-Vert.
Waaw, jàppal ne kon nag démb Sénégal amal na nag seen séance gu njëkk foofu ci stade Lat Dior bu Thiès, lépp rek jëm nag ci wàccaayu ñaari jongante ak xaritoo yi. Bu ci njëkk nag seen diggante ak Zambie lay doon niki 5 fan ci weeru juin. Buñ ci jógee nag 3 fan lañ ciy teg rek laale ak Cap-Vert. Jàppal ne nag démb nag kii di Edouard Mendy moom ngi xam ne nag dafa jël lii di Ligue des champions samedi ak Chelsea, moom teewagul nag ci boobu le regroupement. Habib Diallo ak Sada Thioub ñoom dañoo mujjee nag forfait ci ñaari jongante xaritoo yi, waaye nag kii di Aliou Cissé moom mi nag utal na leen ay remplaçant ndaxte Kii di Mame Baba Thiam di football foofu ca Turquie ak Abdallah Sima, ñoom nag la woo ngir nag ñu gën a renforcer lii di équipe bu Sénégal. Démb kon ñu jàpp ne ci boobu la séance, Aliou Cissé ak staffam bi nag jot nañu nag liggéey ci sortie de balle yi, nekki noonu jeu déséquilibre ak débordement ci nag jëm ci wàllum centre yi. Ci boobu la nag séance d'entraînement amoon na ay public yi ci teewoon, lépp rek ngir gën a dooleel gaynde Sénégal ci yooyu la jongante yi ñu fas yéene dugg.
Jongante CAN bi la def mel ni Sénégal mënees nañu am yaakaar ne mu jël li nga xam ne mooy jongante yi, bu ñu sukkandikoo ci Ferdinand Coly.
Waaw, Sénégal nag bokk ci équipe favorite yi ci boobule CAN ñu fas yéene ko amal ni ki 9 fan ci weerum janvier jàpp 6 fan ci weerum février foofu ca Cameroun ci atum 2022. Waaye nag ki fi nekkoon gaynde Sénégal di Ferdinand Coly di fàttaliku moom mi nag jot naa finalu ci atum 2002 ak Sénégal, seen diggante ak Cameroun la woon. Moom mi nag mu jàpp ne kon faaw nag Sénégal ñëpp joxante loxo ngir nag Sénégal mën a réussir boobule pari, jël nag gulet Coupe d'Afrique des Nations. Gis na ne daal gone Aliou Cissé yi am nañ kattan gi ak mën-mën gi ngir nag mën a nag jël seen revanche sax foofu ca Cameroun. Jotoon nañ nag teewlu Ferdinand Coly si suñu xibaaru français yi.
Handball jëm ci CAN 2021 bi, dafa mel ni suñu gaynde jigéen ñi dañu ngi ci wàccaay li.
Waaw, Sénégal nag jàppal ne moom moo ngi nag jëm ci wàccaayu CAN handball bu ñu fas yéene amal foofu ca Cameroun ni ki 8 fan jàpp 18 fan foofu ca Cameroun. Kon ñu jàpp ne bii sax mooy ñetteel yoon Sénégal nag di participer ci Coupe d'Afrique des Nations. Kon nag ñoo ngi ci phase mujj gi, bi mooy dernière phase, mooy ñeenteel ak dernière phase jëm nag ci wàccaay yi. Gonek Frédéric Bougeant yi waxtu wi ñoo ngi ci diwaanu Thiès. Di fàttali nag Sénégal ci édition bu mujj bi ci atum 2018 foofu ca Brazzaville, ñoom nag ñoom finaliste la ñu woon. Kon waxtu wi Sénégal mu ngi ci groupe A bi, ànd ci ak Tunisie, Guinée Conakry, niki noonu Madagascar, ngir nag 29eelu édition CAN lii di handball bi. Sénégal taxawaay gu mucc ayib la ci bëgg am, Mambay.
Brésil mooy dalal Copa América 2021.
Waaw, 2021 nag démb la nag xibaar gi mujjee rot. Kon ñu jàpp ne gannaaw ba Colombie ak Argentine jëlee ndogal ne nag duñu dalloo boobule compétition, waa Argentine nag dañoo jàpp ne waxtu wi ak tolluwaayu Covid 19 ci seen boobule nag réew moo tax ñu nag dàq nag ngir organisation bi. Colombie moom dañoo seetlu nag ci fan yu mujj yi nag dafa am ay yëngu-yëngu yu fa am. Kon Brésil nag la lii di Confédération sud-américaine bu football jël ndogal ngir nag mu dalal boobule compétition ni ki 13 ci weerum juin jàpp 10 fan ci weerum juillet. Kon ñu jàpp ne Brésil moom, di fàttali nag, moom moo nekk équipe tenante du titre, ndax ci at yi ñu génn moom moo daanoon Pérou 3 bal ci 1. Kon ñu jàpp ne ndax ci boobule compétition équipe yu mel ni Argentine, Colombie, niki noonu Équateur, Pérou, Bolivie ak Venezuela, niki noonu Chili ak Paraguay, Uruguay, ñoom ñoo fas yéene nag bokk ci boobule compétition. Ñu fas yéene ko amal kon ci Brésil 13 ci weerum juin jàpp 10 fan ci weerum juillet ci at mi ñu nekk. Kon Mame Mbaye, lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf, dig daje kon 12h.
10h lay doon ak Simon Pierre Faye.
13h.
El Hadji Mouhamadou Mansour.
Le député du peuple, tey moom dafa tàng.
Non, Da ko teg ci yoon rek.
comme d'habitude ah. Jaajëf El Hadj.
Waaye maam, maa ngi lay sant. Njaayum géej gi Sénégal sax, chinois yi ñooy géej gi di ko yóbbu tamit di ko jaay.
Géej
géej gu farax ak yët. Xam nga ne Sénégal la.
Ñoom ñoo koy jaay.
Ñoo koy jaay, fii lañ koy jële.
Waaw, ñun nga foog ne suñu marché bi duñ ko jël jox leen ko.
Ba pare dem jël suñu garab ya Casamance, gor ko, jaarale ko Gambie, Gambie di exporter.
Chine.
Ñu defar Chine, yóbbu ko Chine, Chine defar indiwaat jaay ñu ko ñun 900 000, 1 million de francs.
Jërëjëf, ñun xamuñu fu ñu jëm. Ñu jàll si pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yéene kay xëy fësal lay doon ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Umu Express, surtout e-commerce bu Umu Group bi leen indi.